Waaw, ma ñëw nag ci côté bi nga xam ne mooy côté guerre Ukraine bi. Poutine commencé waat na en tout cas di lokki beneen guerre bu bees ca Ukraine, wala sax di eggale guerre bi, parce que guerre bi desoon na ay poche, mais ñu bëri xamoon nañ ne Poutine dafay def ay deltu ginnaaw yu nga xam ne stratégie la, mais pour gën a mën a attaque, maanaam dafa stand by rek lu xool ban heure mooy gën a baax, ban moment mooy gën a baax pour mu demaat. Looloo tax mu daal di dindi woon soldaam yu bëri ci côté nooru Ukraine, ci digganteem ak frontière u Bélarus, delloowaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di armée bi pour gën a mën a song. Ñu bëri tamit aussi ñoo ngi doon xalaat ne Poutine dina dellu si, mais buy dellu si côté hiver lay dellu si, maanaam faslu chita, sedd bi bu dugg see lay ñëwaat, parce que xam na sedd lan lay représenter ci européens yi, maanaam waa OTAN, njabootu OTAN, les Européens. Guerre bi commencé waat na, et cette fois-ci guerre bi mi ngi ko commencé ak ay avion. Mi ngi ñi ngi ci deuxième jour presque, mën nañu wax ne troisième jour. Mi ngi commencé di utiliser waat ay avion yu nga xamante ne avion kamikaze la. Déglul bu baax, ay avion kamikaze la Poutine commencé guerre bi. Avion yooyu, ku dégg ñu ne Poutine utiliser na ay avion kamikaze yu nga xam ne Iran la ko jëlee, Iran. Loolu c'est une grande question: pourquoi Poutine ak ni mu développé ci wàllu armement dem ba Iran, Iran di ko jox ay avion muy bombarder fi nga xamante ne moom moo di Ukraine? Iran jox na Poutine luy tolloog 2400 avions, maanaam 2400 avion yu nga xamante ne mi ngi bombardé ba waxtu yi may wax ak yow nii nii nii, heure bi ñu ngi bombardé. Te bombardement bi boo ko xoolee da nga ciy gis li ñuy tuddee at tawajjuhul stratégie, maanaam orientation stratégique de guerre bu nga xam ne ni Poutine ñëwee mooy dafa nar a guddal guerre bi, maanaam guerre bi sedd bi yëpp guerre lay doon. Waaw, sedd bi yëpp, jàppal ne guerre bi dina metti torop torop. Te guerre bi li tax mu doy waar mooy duñ rey nit ñi, c'est-à-dire nit ñi duñ leen laalagul. Boo dee xool cible moom mooy al bi al ijtimaa yi, mooy environnement social bi moom lay ciblé. Lan mooy environnement social bi? Mooy day xool li nga xamante ne moom moo di at taqaatul kahrabaiya, maanaam énergie fi nga xam ne moom moo di station énergétique yi, foofu lay dóor. Li jiitu loola, Zelensky mi nga xamante ne moom moo di président Ukraine, muy comédien bi nga xamante ne di juif, nga xamante ne moom la ko président, moom la ko ministre des affaires étrangères bu Russe di tuddee, mooy Hitler bu ndaw bi nga xamante ne ñoom deret rek lañ bëgg, ay juif lañu, ñoo Hitler benn lañu, ay nazi lañu, dañ leen war a éliminer. Groupe bu ndaw lañu ci biir Ukraine, duñu dara, nekkewuñ fa lu dul bëgg li nga xam ne moom moo di agenda wu OTAN réussir. Ñooñu la Poutine di ciblé, ñooñu la bëgg a rey. Alors nee na moom président bi dafa wax ne 30% ci énergie réew mi yëpp dañ ko détruire, maanaam ci kii bi lépp lañ yàq. Li jiitu loola, Poutine yàq na luy tolloog 4000, maanaam 4000 et quelques villes yu nga xamante ne, xam nga Ukraine dafa rëy, 4000 et quelques villes yu nga xamante ne yëpp la détruire, maanaam dafa dem yàq courant ba amatul courant, ndox ma mu dagg ko ba pare, chauffage yi, maanaam fi nga xam ne chauffage yi fi nga xamante ne fa la ñuy bëgg a nugguloo sedd bi yëpp mu dagg ko. Loolu dafa nekk ay attaques yu nga xamante ne attaque stratégique la. Pour lan loolu? Lum lan la ci jublu?
Dafa bëgg nit ñi commencé am sentiment ci nazi yi leen jiite. Ñi leen jiite nii duñu ay nit ñu baax. Dañ leen a jaay européens yi pour dañ leen a jaay Occident pour bëgg leen a tayle, rien que pour bëgg a xeex ak man. Léegi nag yéen a war a jóg def fulla, def fayda. Mooy loolu commencé naa feeñ Europe, mooy commencé naa feeñ France. Xëy na bu ñu ko waxtu may dinañ ci ñëw. France ñoom commencé nañu yëg affaire bi bu baax a baax. France fan yii yëpp gis nga, boo bëggee jënd gasoil wala nga bëgg a jënd, wala boo bëggee jënd essence, rang bu gudd lay doon, rang bu nga xam ne daanaka dina mat ay 500 mètres pour nga mën a jënd. Dem nañ ba nga xamante ne li ñuy jëndee ñoom gasoil wala essence, buñ ko comparé ak li ko américain bi jëndee, quatre fois la yokk. Def nañ li nga xamante ne moom mooy seen grève bi passé mardi, yokkaat ko, te pare nañ pour yokkaat ko parce que dinañ gën a sonn. Kon Poutine atteindre na objectif bu ama am solo ci réew mu nga xamante ne mën nañ wax ne tey jii Europe buñ dee wax train politique bi ñi ko yor mooy France, mais train industrie bi ñi ko yor mooy Allemagne. Te dinaa ñëw ci Europe ak ni mu tàqalikoo seen biir, bëgg a wan nit ñi ne ñoom dañoo ànd, ñoom ci seen biir ñoo gën a tàqalikoo Afrique. Bien vrai que dese nañ ay tuuti tuuti tuuti, mais ñoom it dinañ gën a am problème. Mais de toute façon, pour wax la rek, guerre bi nga xamante ne Poutine sumb na ko bii yoon, ni mu ciy demee, stratégie ak tactique bu boo xamante ne, parce que nit ñi dañoo ragal ñu ne rey na nit, maanaam rey nañ xale, daggate nañ ko comme ni ñu doon defee Syrie ak yu mel noonu. Moo tax nag looloo tax ñu war a jàngataat guerre bi ci façon bu gën a sew. Ndax li tax may wax loolu mooy boo dee seetaan chaîne arabe yi, nga comparé kook ni anglais yi di waxee, nga gis ne arabe yi seen analyse yëpp lu ci gën a bëri ay sentiment la. Waaw, Al Jazeera dong moo ci nekk télé bu nga xam ne xaw naa tane, mi ngi jéem a buddeeku ci loolu, mais sentiment da leen a yomb parce que puisque Poutine dugg na biir Syrie def fa naka sudul noonu rek, moo tax biir Ukraine da ngay gis ñu naan daaneel nañ ay avion nangam nangam, Poutine mi nga xamante ne laanatu alayhi moom moo qatala Suuriya wa dammara bilada Suuriya. Donc di wax loolu noonu dëgg la, loolu tooñ la, mais ba léegi ça n'a rien à voir avec lële. Il faut ñu mandu ci ni nga xamante ne ñoom arab yi ñu mandu ci ni nga xamante ne noonu la ñuy analyser xew-xew yi nekk foofu. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu. Kon jàpp naa ni ñoom tamit seeni analyse des fois dafay jeng. Moo tax heure bu ñu defee benn analyse, boo ko xoolee 2 jours, 3 jours, da ngay gis contraire bi la lay jox. Kon ay analyse sentiment yooyu amul solo, yu émotion yooyu amul solo. Mais li am solo rek mooy réalité bi lim ñuy won ci terrain bi mooy waa ji am na ay bii yu stratégie, tëral na tamit ay orientation stratégique militaire yu nga xamante ne yu ama am doole la. Te lim ci bëgg mooy fexe ba teg pression waa Ukraine. Bu ko defee ñoom ñu teg pression ñi nga xamante ne ñoom ñoo di groupe Zelensky mi nga xam ne dañuy jàpp ne ay juif lañu, ñoom ak Israël ñoo yem, parce que noonu la ko waa Kremlin di qualifié. Boo dee xool sax diggante Israël ak Russie neexootuñu ñoom ñaar, ak donte sax ñaari famille juif yi ñu contradictoire ña nga fa, yooyu bëgguma ci dugg, day sori, muy famille Lubavitch ak beneen famille bi nga xamante ne ñoom ñooy waa Israël. D'accord ñu ci ni nga xamante ne Israël sax existe na ko ci gox bi. Mais de toutes les façons, pour wax la, seen diggante mi ngi commencé naqari parce que Israël dafa bëgg a jàppale ki nga xam ne moom moo di Zelensky ci guerre bi, ba gën a dëgëral li nga xam ne moo di deret juif. Ñoom gëmuñu lu dul ak judaïsme wala juif wala seen dereti bopp. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moom la ñuy taxaw di xeex, te loolu dafa nekk lu contradictoire ak li nga xamante ne moom moo di doctrine kii di Vladimir Poutine. Kon pour teg pression askan wi, askan wi wëlbatiku teg pression Zelensky pour ñu yóbbu ko ci table de négociation. Te table négociation moo gën a metti guerre, te table négociation dinañ taxaw gis sa kanam, xam sa faiblesse, xam li nga xam ne mënatoo koo accepter, signé loolu loo bëggul signé par la force. Te li ci gën a metti mooy waxtu wi ngay toog di def négociation, bomb yaa ngi ci biir terrain bi, boo nanguwul rek bomb yi commencé waat. Kon yooyu yëpp ay bii la yu nga xam ne Poutine ci kanamam la ko teg, te àpp na ko ci délai bu sori pour dem, parce que soldat yaa ngi ci yoon bi di wax na ne ñi ngi biir Bélarussie, ñi ngi préparé pour nekk ci frontière bi pour songu. Moo tax fi mu toll nii, avion yi nga xam ne moom la Iran joxe Mu di 2400 avion, mooy avion yi nga xam ne avion kamikaze la, kenn du nekk ci biir avion yooyu. La ñuy yàq ci biir, kenn xamul ñu toll. Ñoom ñi ngi wax ne ñi ngi daaneel ay avion, mais avion kamikaze moom daanaka jeexal nay wax loo xamante ne dafay ñëw uniquement pour tas. Loolu boo ko daaneelee, def na liggéeyam ba léegi. Yow maanaam gagné go guerre bi mooy parce que avion bi mi ngi yàq ay station yu dul jeex. Yow amatuloo courant, amatuloo ndox, yoon yi muy pont yëpp dammate nañ ko. Réew mi bu fekkonte ne ci fraction seconde day liggéey ay milliards, mën naa toog une semaine du mën a liggéey sax 100 millions. Bu fekkonte ne camion yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu dund gi dañuy eggale dund gi ci nit ñi luy tolloog ay une heure de temps wala 2 heures de temps, tey mën ngaa toog sax luy tolloog 2 semaine doo gis camion bi la indil loo lekk. Loolu problème la. Kon ñoom Poutine mi ngi leen di commencé di dogat dogate, di leen daggate ndànk-ndànk ci façon boo xamante ne bu extraordinaire la. Mooy sedd Russie boobu ni mu tare. Sedd dafa metti, te sedd da ngay xiif tout le temps, da ngay xiif, day laaj daanaka chaque 2 heures de temps da nga war a lekk, da nga war di jaaru, sa yaram dafa war a nugg. Donc loolu doo ko am. War nga génn doxi say soxla, doo am foo dem. Donc yow yaa ngi ci biir prison bu nga xamante ne miir yi, seddaayu miir bi rek mën na laa rey. Lan ngay def? Di génn dem ci àll bi di wuti matt di jaaru, te loolu baaxul ci environnement bi. Te bu yàggee amaana sax dootoo génn. Loolu su yàggee, nit ñi ci seen jëmmi bopp, seen psychologie day changer. Soit ñu génn réew mi daw, gën a dugg ci yenn pays Europe yi, gën leen a yokk li nga xamante ne mooy dépense, parce que ñoom it dañoo créer, dañoo am ay fonds yu nga xam ne dañ koy préparer pour ay risques. Léegi loolu nga préparé woon pour risque bu mën a ñëw, mën nga ko cee def ba mu jeex te du la jëriñ dara, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo dawee Ukraine dugg biir Europe, léegi ñu mat 10 millions wala boog léegi ñu ëpp ko. Léegi ñeneen millions ya fa nekk, te Ukraine dañoo bëri, ñeneen ñi fa nekk buñ génnaatee ñëw, loolu daf lay gën a andil jafe-jafe, daf lay gën a andil problème. Te loolu moom moo commencé feeñ ci réew yi Europe yu bëree bëri. Kon donc juste pour wax la ne Poutine moom pare na pour xeex bu baax a baax, teg li nga xamante ne moom moo di stratégie am, te ndànk-ndànk la koy def, parce que tey bombardement yi ni mu mel ëpp na, te bombardement yooyu mooy continuer ba keroog sedd bi di dugg. Ndax boo gisee Sibéria, mooy côté russe, nga xam ne côté bale kenn féetewu ko fa, mooy ci côté nord russe jàpp est bi, entraînement yam fay def yëpp mooy militaires yi nga xamante ne ak commando yi nga xamante ne sedd la ñuy xeex. Ñooñu sedd bi rek lañ leen di génne. Fi sedd gënee méttee, foofu la ñuy génnee, nekk ay tireurs isolés yu nga xamante ne rey nit rek mooy seen métier, wala bokk rey seen ennemi mooy seen métier. Te ñooñu préparé na ci luy tolloog 180 000 soldats. Moom laa doon wax sànq, ñoom ñoo nekk ci biir Bélarussie di xaar moment bi jot pour ñu mën a dugg biir Russie, comme ni mu ko defoon ci bu njëkk ba, jékki-jékki rek dugg biir Ukraine, voilà, ak ay chars de combat ak ñi nga xamante ne ay chasseurs lañ. Wax dëgg Yàlla, ñu rey fa ay soldats yu baree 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 bari. Beneen bi si tege bokk na ci guerre bi nga xamante ne ci stratégie yi mu bëgg a samp mooy guerru gaz la, parce que gaz moom mooy ëllëgu monde bi ba keroog Yàlla di def leneen. Waa ji li mu investir ci gaz pour jaay ko waa Europe, non seulement pour jaay leen ko, mais gaz bi dafa war a nekk arme bu nga xam ne arme stratégie la pour xeex ak OTAN, parce que ñëw nañ ci réewam yi sës ak moom, jël ko dugal ci OTAN ak yu mel noonu. Mu ne nag ñii il faut ma jóg ci ñoom. Bi mu demee ba gis ne réew mii ci seen jëmmi bopp dañoo soxla gaz te amuñu ko, moom Yàlla dogal mu am gaz ba fexe ba dugal ko biir Europe, te réew yi nga xamante ne ñoo gën a am solo ci biir Europe di ko utiliser, te moom mooy Allemagne. Wax naa leen Allemagne moom mooy train bi nga xam ne mooy train industrie bu Europe. Bis bu taxawee, daanaka Europe yëpp day gën a néew doole. Foofu Nord Stream 2 bi ak Nord Stream 1 bi duggee côté bële, yooyu yëpp mi ngi biir Europe. Loolu la Poutine bëgg a xalal yoon pour bëgg loolu ëllëg loolu mën a nekk. Kon gaz bi la bëgg a jël, imposer leen ko, di leen ko jaayee prix bu ko neex. Mais loolu pour ñu mën koy xam, il faut ñu xam njariñal gaz dëggantaan, te njariñal gaz bi ci.
Ci guerre bii la ko Poutine mën a xeexee. Mooy lan? Mooy il faut gaz jafe ba pare mu indil leen problème coonay guerre, ñu gis seen njaboot, gis seen i dëkkandoo ak seen i xarit ni ñu souffrir ci sedd bi ñu jëm, sedd bu métti bi ñu jëm, ni ñuy souffrir. Bu boobaa buñ ci génnee, forcément dana ne jaru ko, donc nañ d'accord ak moom ci li nga xamante ne moom la ñuy wax, wala ñu may ko jàmm. Fi mu toll nii, gis nga France, ñu bëri dañ ne guerre bi c'est pas l'appel, waruñoo nangu ñu naan dañuy jóg xeex Poutine, Poutine tooñul kenn. Ñoom loolu français yi wax nañ ko. Kon donc ñu ngi commencé di reconnaître lu nga xamante ne Poutine moom lay wër te pareegul. Moom dafa jàpp ne des na, il faut mu gën a dëgëralaat affaire bi ba mu gën a dëgër, ba mu gën a metti. Su ko defee ñu xam ne seen leader yooyu leen jiite ay cuune lañ, xamuñu dara dara. Kon loolu moom mooy stratégie guerre bi nga xamante ne boo ko xoolee ci biir di nga ko gis, mooy bëgg a yaatal guerre bi, li ñuy wax xar bu tuulu nafas, mattal sama baaraam, ma matt sa baaraam, ñun ñaar ñu xool kan moo dàq tenir. Mais Europe moom gën na génn na moom pour wane ne fas yéene wu ñoo tenir, te fi ñu toll nii li jot a dem sax nit ñi bëgg a rey. Utiliser na sedd bi, te jàppe na ne sedd bi tamit aussi dina tax ba européens yi seen jom ak seen endurance du mën a àgg ci ñu mën a tenir loolu, ndax dafay mujj nekk lu nga xam ne seen économie dafay am jafe-jafe. Ndax boo dee xool Angleterre bi nga xamante ne bokkoon na ci réew yi nga xam ne ñoo gënoon a bëri doole, Angleterre léegi réew la bu nga xam ne ku ne loon Britannique, Grande Britannique moom mooy dem ba nga xamante ne dootul tekki dara ci monde bi, nga weddi ko. Tey jii ñi ngi dem di faxasaat seen ni ñu koy tuddee, mooy seen lieu yi ñuy jaaroo, mooy stéréo yi ñuy wax stéréo, seen barabu jaarukaay yi nga xam ne dañ ko daan taalee matt bu njëkk, ña ngi koy fëggaat ba mu set pour fas yéene utiliser waat këriñ ak matt ngir mën a fegu ci sedd bi. Waxatuñ moom ay waxi nuggal ak ay waxu gaz ak yu mel noonu, parce que ñu jàpp ne dund ba cher na cheraay bu nga xamante ne kenn mënu la ko wax. Mais li gën a yéeme ci Europe mooy télévision yeeg rajo yi, wax dëgg Yàlla, ñu baal ma ci kàddu gi, dañoo mën a fen, surtout yu France yi nii, surtout yu France. Dañuy gis loo xamante ne lii problème la, ñu nekk fa di layam layam yi, di am yi ñuy def. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a victimiser Europe, comme ni muy victimiser Afrique, ni leen di booleeg ay TV5 wala ñu boole leen ak benn rajo mu di leen waxal loo xam ne dara du ci dëgg. Ñoom it aussi problème yooyu la ñuy am. Kon ñoom ñi ngi ci ay problème yu rëy rëy, yu jafe-jafe, ndax Macron wax na ko. Macron nee na jamono ji nga xamante ne moo di jamonoy confort moom jeex na. Macron moo wax loolu, jamonoy confort jeex na, jamono ji di ñëw bay boo ñu jàng naka la ñuy tenir coono. Loolu Macron moom moo ko wax. Kon jàpp naa ni ñoom commencé nañuy yëg jafe-jafe yi nga xam ne am nañ. Du question dañoo ñàkk dund wala dara, non, am nañ dund, mais the scarcity of money, mooy rareté xaalis. Xaalis moo commencé di rare foofu, te raaraayu xaalis bi, gis-gis bi ma ci am lenn rek la, mooy ña taaloon corona di utiliser réew yi, di def seen jëf yu bon yooyu pour bëgg a jaay nit ñi seen garab yi. Suñ waxee am yenn soi-disant docteurs yi ak yenn experts yi génn di bëgg a rey nit ñi, naan wala lii am na nit ñun jam ñii faatu na nangam nangam, yooyu yëpp ñëpp xam nañ super médiatisation dong la, du dara, parce que nit ñi la leen doon dal ba léegi moo leen continuer di dal. Et puis lu tax corona jékki-jékki rek daal di disparaître nii comme ça gaaw ba bëgg a dee? Ah, léegi ñoo ña defoon loola, ña taaloon corona, comme ni ko ñen di waxee, ñoo ñëwaat taalaat Ukraine rek. Dañ koo benn rek, corona Ukraine. Su ko defee kenn ku nekk di kii réew yi nga xam ne ñoom ñoo xam mbir mi rek, ñoom ñoo taxaw contre loolu, parce que Russie ba ne corona moom moo jóg daal di defal li nga xamante ne moom moo di ñàkkam. Du nangu kenn ku ko indil ñàkk, parce que xam na leen, xam na ne ay saay-saay lañ. Bu guerre bi ñëwee da leen koy delloo comme ñoom. Ñu ñëwaat gis ne foofu corona bi mënuñu fee réussir, yaakaar ne mënoon nañ ko fee embargo, ñu daal di ñëwaat duggaat ci mbirum Ukraine. Biñ duggaatee ci mbiru Ukraine duñ ci génn. Gis nañ ne kan doon xeexal mujj ñoo réussir ci moom, parce que moom xeex bi da koo jig. Te léegi xeex bi moom dèjà sax léegi moom moo yor cëggal guy gi, moom mooy xool heure bu mu koy taal ak heure bu mu ko dul taal. Kon loolu nekk na lu nga xamante ne lu am solo. Moo tax ma jàpp ne guerre bi dina gën a metti ci ñi nga xamante ne moo di ndoddul européens yi, ndax ñi ci gën a jariñu mooy Russie. Fex na ba nga xamante ne mi ngi xamal nit ñi gazam bi importance bi mu am. Looloo tax ñun Sénégal tamit ñu war a xam importance su gaz.
Waruñu ko utiliser de n'importe comment, parce que mën nga koo jël ne da nga koy jaay européens yi. Européens yi nan la ñuy jógee seeni continent ñëw ba fii Sénégal naan dañ fi jënd gaz yi dem? Loolu européens yi mënuñu ko. Mi ngi mel ni ñu bëgg dem jëndi gaz États-Unis, te gaz boobu gaz bii moo ko gën. Lañ ciy soxla, mënuñu tout le temps ay bateau ci géej gi ñuy dem ak a ñëw, surtout nag bu dee da nga am noon bu nga xamante ne mi ngi ci sawet, muy Russie, nga xamante ne bëggul kenn di jaay gaz Europe, parce que kuy jaay gaz Europe dañu jàpp ne ennemi ko, comme ni Iran def, nga xam ne dafa jël li tolloog 2400 avions jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Russie. Ñëpp jàpp ne lim def nii lu doy waar la. Moo tax Joseph Borrell bi nga xamante ne mooy al mumathil ala li siyasati al ittihad al européen, mi ngi ci nekk di wax wax yu baree bari naan pourquoi Iran di jaay ñee avion, war nañoo commencé waat génne waat dossier nucléaire bi, nangam nangam. Te moom pourtant temps yële passé moom moo doon soññi waa Maison Blanche pour fexe ba nga xamante ne dinañ dal ci kaw Iran. Tey Iran def la mu commencé di wax. Man je ne Iran sax ànduma ak moom ci yu bëri, mais de toute façon àdduna bi ci boppam moo bari ay égoïste. Ba pare ñi nekk ci teet yi ci boppam ñoo dooni saay-saay, ay saay-saay dong rek ñooy jiite li nga xamante ne moom moo di réew yi. Ñooñ ñooy indi jëf yu ñaaw yi yëpp di ko teg suñ kaw, ay corona ak ay guerre ak ay yeneen ak yeneen. Léegi nag liñ ci jublu lenn rek la, dafa am ay groupe yu nga xamante ni amuñu réew, amuñu dara, amuñu réew, dëkkuñu ci réew, fonkuñu réew, fonkuñu dara. Ñoom lan fonk? Seen bopp ak xaalis. Dinañ fexe ba réew yi nga xamante ne ay réew yu ñàkk lañ, duñ am banque. Sénégal dañoo am banque? Amuñu banque. Ba pare dañ leen fexe ba mu am ay bor. Ki nga xam ne moo di docteur Kamal, nekk koo xamante ni expert la ci wàllu médecine, dafa wax ne bi mu xoolee ci corona bi ba pare ci, dafa gis ne ay saay-saay dong ñoo ko yor doon ko dawal. Liñ ci bëgg mooy nit ñi nañ gën a bëri bor. Actuellement nii monde bi boo dee xool réew yi liñ am ci ay bor daanaka àgg na 300 trillion, waxuma milliard de trillion laa wax. Benn trillion rek daanaka réew yi mën nañ cee dund ay ati ati at du jeex te duñ liggéey. Bëgg a jël seenu dund ak seeni bakkan teg ko ci kaw nit ñi, nit ñi doon seeni jaam de façon indirecte, ñu nekk ca lañ nekk. Amuñu réew, amuñu cosaan, amuñu dara, mënoo leen xam. Donc loolu àdduna bi ñoo ko war a combattre. Te fi muy feeñee mooy ci yenn réew yi nga xamante ni amuñu banque, développé wun, mais am nañ ay ressources, mais ñay nekk ca tête ba dañuy nekk ay nit ñu lâche, ay nit ñu nga xam ne tekkiwuñu dara. Nañuy doxalee, la ñuy wax seeni askan ak la ñuy exécuter ci suuf duñ bokk. Mais teewul ñoom it aussi foo leen fekk dañuy nekk ay nit ñu nga xamante ne souvent dañuy échouer. Gouvernance mondiale bi gis nga dafa fa mu doon jëm dafa échoué, mais li mu bëggoon ci corona bi su ko amoon tey daanaka mën nga wax ne àdduna bi yëpp moo ci teg loxo. Mais dañoo échoué ci lu bëri. Chine taxaw na fële, Russie taxaw fële, Turquie taxaw fële, yeneen réew ak yeneen ak yeneen taxaw fële. Tey kon àdduna bi mënatuñ koo contrôler comme ñoom niñ ko bëggoon auparavant. Comme niñ koy faral di waxee, États-Unis moomoon na monde bi à 85%. Loolu Naoum moo koy wax. Naoum bokk na ci seen experts yi gën a mag, bokk ci ñi nga xamante ne def nañ ay conférence ci àdduna bi li toll ak 60 ans, génne ci école Harvard, école sionisme yi gën a mag. Nee na États-Unis luy tolloog 25% sax mënatu koo téye ci monde bi, te loolu ba mu ko waxee yàgg na, te boobaak léegi dafa gën a deltu ginnaaw. Kon donc juste pour wax la ne li nga xamante ne ñoom ñoo gagné ci guerre bi, Russie gagné na ci parce que fexe na ba nga xam ne xaalisu rouble day imposer léegi ci monde bi ci wàllu énergie. Xaalisu Russie maanaam dugg na ci monde bi. Européens yi balaa ñuy jëndati xaalis boobu lay jënde. Beneen bi ci tegee, mi ngi préparé pour wan OTAN ne ko guerre boo indi mën naa koo tenir, maanaam loo bax rek mën naa koo ngeer. Te comme occidentaux yi liñ ci jublu woon mooy fexe ba nga xamante ni dooley Russie dañ koy naan ba mu jeex, mais au contraire dooley seen allié lañ commencé naan ba mu jeex te xamuñu ko. Ndaxte France tey jii boo xoolee, comme ni ko benn reporter di waxee, nee na ñaari coono la France di jànkonteel. Mooy France toppe al toppe gim doon, nga xam ne du jóge Maison Blanche, jàppe na ne lu mu mën a am rek Maison Blanche moo ko mën a dëgëral. Ba mu bëggee jàpp Mali ba ko def nam def Libye, dem na Maison Blanche, jaar Nations Unies, fu ne dugg na fa. Poutine moo taxaw ne kenn du laal Mali, Chine taxaw ne kenn du laal Mali, mu daal di perte foofu. Kon bokk na ci li gën a soral France mooy at tabaaya, toppaate al toppe gu tar.
Beneen bi ci tegee, cette fois-ci France bii di wax ni du France u extrême droite wala ñi nga xam ne ñooy gauche. France bi wax ni actuellement nii, société France bi moo génn, société française, France bi nga xamante ne syndicalistes yi ñoom ñoo jóg, ñoom ñooy wax tey. France bi nga xamante ne dañ daan utiliser ay mots bu dara amee ñuy jóg naan ñii la. Maanaam xam nga bu njëkk dañ daan utiliser ñi nga xamante ne ñoom ñoo di asxaabu sitrati safra, te moom mooy gilet jaune yi. Gilet jaune yi rek lu am ñoom lañ koy jiiñ. Dañoo dem yàgg, français neen bu leen ñu fonto, gilet jaune yi nekkuñu fi ñoom kese. Li génn ci ay nit ca manifestation bu njëkk ba ëpp na 30 000 personnes. Bii yoon ay centaines de milliers de personnes ñoom ñoo génn. Kon ñiy wax sitratu safra tolluñu noonu, gilet jaune yi tolluñu noonu. Ñi génn français yi la, dañoo jaaxle, dañoo dem ba jàmmarloog président bu nga xamante ne amatul benn maturité, amatul tamit aussi benn popularité. Ba pare cohabitation la amee, cohabitation la amee. Macron mënatul def dara parce que dem nañ ba gis ne mënatul résoudre problème dëkk yi parce que attanu ko. Loolu nag ci la Macky Sall mii war a jàng. Macky Sall na jàng ci Macron. Macron amatul popularité, moom amatul popularité. Macron da doon daw cohabitation far tàbbi ca biir, moom it da doon daw cohabitation far tàbbi ca biir. Français yi ñi ngi génn ci mbedd mi di xeex, di tojante bopp ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di force de l'ordre yi. Moom mi ngi utiliser ay force de l'ordre ci ay nit ñu nga xamante ne daanaka amuñu ci moom soxla. Kon moom am na ay indices yu bari yu koy informer. Moom war ci jëmmi boppam war naa xam français yi ñoom gënuñu ñoo doon ay intellectuel, gënuñu ñoo muus, gënuñu ñoo bëgg ëllëg, gënuñu ñoo bëgg suñ réew développé. Sénégalais yi, xam nga lu ñu bëgg? Sénégalais yi dañoo bëgg réew mu développé, réew moo xamante ne mooy dàq Europe, réew moo xamante ne boo bëggee jàng da ngay jàng, boo bëggee faju da ngay faju, te loolu jafewul. Il ne faut jamais ñu nekk fi ay police ay jàmmoor yu nga xam ne dañ fiy nekk pour di yokk embouteillage nit ñi, ah, pour foo leen fekk. Mënuñoo fexe ba xeex corruption ci réew mi. Corruption baa ngi tar ba bëgg dee, surtout ci tali bi, surtout ci police yi. Kun jàpp sa oto da ngay fay, boo deful dara sax da ngay fay. Fii nii ñu ci gën a bëree baree bari, buñ xëyee suba balaa ñoo àgg seen liggéeyukaay dañuy sonn ndax embouteillage bu tar. Yooyu yëpp ay politique la pour jéem a yeexal Sénégal, yeexal Afrique. Mais loolu la nit ñi mënatul digérer, te jàpp na ne lu fi mën a jóge la te dafay war a jóge. Kon mbokk yi, li ma bëggoon wax lépp ci guerre Ukraine bi, tiré ci leçon dafa bëri, mais de toutes les façons incha Allah ci sunu jataay bi di ñëw dinañ gën a dikkaat ci li nga xamante ne moom moo di jéem a prédicter ëllëgu guerre bi ak bu fekkente ne yeneen changement am na. Salaamaaleykum.